IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Dalee na jàmm mbokki internet yi ñu topp fii ci I7 TV. Ginnaaw ay jàngat yi ngeen fi am saa bu nekk, noonu lañ koy daal di defaat ak yéen. Ñu ñëw wax ci lu ñeel mbirum li nga xamante ni nag mooy BRT bi nga xamante ni kii di premier ministre de transport daal di na ci yëkkati ay kàddu, moom El Malick Ndiaye, di xamle rek ne ni ki mercredi bi ñu dëkkmal tombeek le 15 mai dina ci daal di commencé daw. Loolee waral nag ñuy daal di lancer alerte ñëpp ñi nga xamante ni nag ñu ngi ci kaw tali bi, ngir nag gën a mën a moytu rek lu ñeel sécurité doomu aadama yi, rawatina nag képp ki nga xamante ni safoor nga li nga xamante ni mooy BRT bi. Ginnaaw ak dawam moom àndut ak bruit bi nga xamante ni oto yi yor nañ ko, maanaam bruit yu bëriwul. Loolee waral nag ñuy def alerte rek ñu daal di bàyyi xel bu baax a baax, rawatina chauffeur yi ne ci kaw tali bi chaque jour di amal seen liggéey, ñu gën a bàyyi xel li nga xamante ni daal mooy BRT bi. Ñu jox ñenn ci ndaw ñi ñu daal di jàngat seenu xel ci li nga xamante ni moo ñeel mbirum BRT bi.
Parce que des fois tamit da ngay war a traversé, da ngay fàtte sax digg bi ne BRT bi ngi jàll, parce que doo dégg bruit, doo dégg dara. Damay gis sawar bëri léegi dañuy ba BRT war a jàdd rek, ñi dañuy siif jàdd, fàtte nañ BRT. Da ngay dégg BRT taxaw fay di kasen pip pip. Après xam nga mooy loolu daal, parce que doo dégg bruit, digg bi ñu bëri ñu koy fàtte. Même nit ñi sax dañ ciy dox, xam nga fàtte na sax BRT bi nga war a jaar fii quoi, parce que dafa silence c'est trop. Man li mu xalaate nag mooy dama bëgg maanaam ñu yokk ñi nga xamante ni maanaam ñoo ci ñooy sécurité bi, ñu taxaw ci télé bi gën a sensibiliser nit ñi quoi, comme ça ñu gën ci mën di bàyyi xel.
Ni ko noonu la ñeneen ndaw daal di amee seen xalaat ci li nga xamante ni ñeel na BRT bi dawam ci biir Sénégal. Mu nekk nag doxalin boo xamante ni bu bees tàq la, ginnaaw bi nga xamante ni kii di président Macky Sall bi fi nekkoon amoon na mébét ngir nag daal di ñëwal lu jëm ci Sénégal, lépp loo xamante ni rek taar la mu daal di fi am. Naka noonu nag kii di Bassirou Diomaye Faye daal di ko wuutu ci bopp réew mi, moom it am na yéene boobu ak gouvernement bu beesam ngir nag daal di tàmmoo anam yi nga xamante ni nag Sénégal war na koo dox ngir nag mën a bokk ci réew yi nga xamante ni nag dañ leen di tànn ci lépp li nga xamante ni tiraanga la. Moo waral nag BRT bi ginnaaw nag li nga xamante ni war na koo commencé muy daw ci kaw tali bi.
Dama yaakaar ni voie de dégagement yi mooy voie secondaire bi dafa xat, xat na xat boo xam ni da ngay gis ni bu fa bi tàkkee rouge ba tey dañuy am problème jàll. Te da ngay gis ni dañuy teg ay agent de sécurité ci tali bi. Des fois da ngay gis fa bi day vert sax, ñoom ñi arrêté oto yi di bloqué circulation bi. Te loolu man je trouve ça anormal, parce que man BRT bi dafa arrangé plus ñi nga xam ne maanaam ñooy dugg ci BRT bi que plus que ñi nga xam ne ñooy jël particulier yi.
Waaw, parce que BRT bi ñun Sénégalais yi xamuñu lan la mooy entreprise bi, ñun xamuñu ko. Comme waa BRT ñun xamuñu ko te ñun ñoo ñu ko indil d'abord, te courant lay jël, te surtout secteur bi nga xam ne mooy moo nekk secteur Sacré-Cœur bi, rond-point collège Sacré-Cœur bi, li mu jël ci élève dafa bëri, parce que école yi nekk fii dafa bëri. Léegi nag comme ñoom waa BRT ñoo ñu indil BRT bi te ñun maîtriser wuñ ko, ñoom bépp coin boo xam ne dafa am ay public, nit ñi dafa ñëw bëri fa, war nañ fa mën a taxaw ñëw jàng. Bu BRT bi commencé taw, ñu ñëw taxaw superviser foofu, xool ba xam ban conséquence la fii mën a am ak ban jéye moo fi mën a.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.